Allez, merci Mado. 9h17, continuez d'appeler. Ñu ngi leen di xaar fii ba 11h. Ku dugg di nga am solo baax. Tout de suite, on va faire appel à Monsieur Propre. Alors Monsieur Propre moom, on le voit depuis un moment. Après manif yi, dañu koy gis souvent bu manifestation amee, fii manifestation bi am dafay tilim torop. Alors moom defe naa dafay dox ci ñu gën a protéger suñu environnement.
Am na sax fu ñu ko fekkoon, Pape Cheikh, ci benn match mbalaxmaan contre rappeurs yi. Foofu lañ ko njëkk gën remarqué pour mu commencé di nettoyer canette yi nga xam ne nit yi moom lañ doon for. Bu fekkee mën nañ ko introduire ak élément bi pour nit ñi gën a gis liggéeyam.
Voilà, alors on va regarder image yooyu noonu, match bi amoon ci mbalaxmaan ak rappeurs yi, et puis juste après il va venir nous rejoindre. Comme ça ngeen xam kan mooy Monsieur Propre. Regardez.
Propre.
Oui, ça va, na nga def? Waaw, message bi ñuy jàllale mooy Sénégal gu set wecc, Sénégal goo xamante ni nit ñëpp dañuy bokk ndey bokk baay, changer seen jikko, changer seen comportement, xool beneen li fi maam yi bàyyi woon, parce que lii yàggul ci dëkk bi. Kon tey dafa xëy rek ne tës, xam nga. Kon tey il est temps tamit nit ñi xoolaat seen bopp, changer seen comportement, parce que lii yëpp tey ji boo xoolee ci terrain bi la naroon a des. Kon il faut que am ñoo xamante ne nii, maanaam bu nit ñi nekkee ci bànneex, am ñoo xamante ni dañuy dugg ci seen biir di leen fàttali ne defaraat leen seen jikko, defaraat leen seen toogaay, ndax am na ñeneen ñu leen di xool. Ci tànk yooyu la ñuy taxaw. Moo tax ñu taxawal kuréel gi tudd Sénégal propre pour mën a dugg ci biir askan yi. Fu manifestation am rek, ñoom accès dugg ci biir, mën a waxtaan ak nit ñi. Du ma ci gagné dara parce que marchand ambulant la, maa ngi fii ci marché bi, mais dama bàyyi sama liggéey pour uniquement pour ñëw, parce que xam naa ni rappeurs yi, mbalaxmaan yi, maanaam fa ñu mën a yeggale bi yenn message yi, xëy na man sama moyen mayuma pour ma mën ko faa yeggale. Kon occasion la bu ñu xewlee, man it ma ñëw pour mën a jàllale sama message. Vraiment di rafetlu tamit mbégte gi nga xamante ni ñoom ànd nañ ci vraiment ba invité ma, dalal ma, bàyyi ma may def sama liggéey ni mu waree. Vraiment dama leen ci sant bu baax, di leen remercier. Waaw, Modou Fall, président association Sénégal propre.
Alors Sénégal set wecc. Monsieur Propre, ñëwal ma xool la, ñëwal ñëwal.
Modou Fall.
Moom xanaa finalement da ngaa sëppoo mbalitu Ndakaaru yëpp, ndax lii nga sëppoo metti na. Man àddina jaralu ma ko.
Boole ci boole ci toile la.
Xeex protection environnement jaralu ma ko. Tu restes au milieu comme ça suñu xarit yi mën laa xool bu baax.
Kaay taxaw ni.
Am nga kayit bu daanu fii bu ñu sànni.
Kaay kaay yéega.
Bëri nga ay mbuus.
Waaw, du yoon nag.
Ma doo sànni këyit googu de, ah. Et c'est pas normal.
Sànniw ma.
C'est pas normal.
C'est pas normal, ah.
Waaw, du yoon.
Yow la kay.
Alors tourne-toi encore comme ça gars yi gis le Sénégal propre. Préservons notre environnement. Waa lu la jaral lii?
Waa di
Non, diisul moom.
Diis na kay yi mbuus.
Non, diisul, diisul.
Non, mbuus la.
Xotaan yi nekk Ndakaaru yëpp nga jël ko sëppoo ko.
Pape nee na ko lu la jaral
Bëgg
Tac GT yi.
waaw.
Waaw, gis nga, bëgg Ndakaaru set wi ci
Ndakaaru, bëgg Ndakaaru set.
Ak lu ko ko jaral
rek.
Waaw, lu la ko
kañ.
Waaw, li ma ko jaral daal dafa nekk ne tey boo xoolee tey dëkk yu bari tey boo leen di seetaan ci télé bi, maanaam da ngay am mbégte, parce que buñ la wanee seen mbedd yi, vraiment da ngay am yéene lool Sénégal mel nii.
jaral? Xalaas.
Vraiment ak ni dëkk bi toll nii. Kon tey waratuñoo am xel mu toll ni nekk ci oto di naan ndox di ko sànni ci tali bi wala naan kaasu café.
Mais
Mooy ñun li ñuy xeex depuis un bon bout de temps.
Mooy li ñu xeex.
Semaine bi yëpp on a
Ouais.
avec Dacha.
sensibilisé pour gars yi gën a mën a préserver environnement bi ak Dacha Quick ñeneen, et que chaque semaine on sensibilise encore, ah.
Voilà, taxaw ci lool.
Espérons que sénégalais yi dinañu gën a mën a bàyyi xel ci protéger environnement. Mais de là à jël mbalit ci sa ko quand même.
Mais li tax accoutrement bi, est-ce que da ngaa bëgg a choquer nit yi bu ñu la gisee ci mbedd bi ba ñu xam Dakar nan lay mel bu fekkee danga ko photo wala lan moo tax?
Waaw, xam nga image bu mel nii, souvent nit ñi buñ ko gisee rek dañuy génn dem ci région yi wala ñuy dem Touba, affaire yooyu ci la ñuy gis garab yi, mbuus yi ni mu ciy collé affaire yooyu ci lañ koy gis. Mais à part loolu, buñ dul génn duñ ko gis.
Ouais.
Mais il fallait tamit nit ki ngay waxal pour mu mën a dégg li ngay wax, il fallait nga won ko li tax moom mu mën a dégg.
Ah,
Waaw,
Dëgg la.
et puis c'est un combat noble, ah, li nga xamante ni def nga ko.
combat la boo, waaw, c'est ça.
On se rend compte que d'habitude ci dëkk yi ku bëgg a xeex dara, boo ko bëggee wane da nga koy wane ci
Technique de communication.
Da koy porté.
da nga koy porter.
Ci fësal.
Da nga koy porter.
Ouais.
Et tu l'as fait.
Oui,
Déjà bëgg sa réew weesu lii nga def, defe naa lii nga sëppoo metti na, mais c'est un très grand combat.
dëgg la.
Mais est-ce que xalaat nga ni message bi dina jàll bu baax fii ci Sénégal?
Waaw, message bi moom am naa ci yaakaar bu baax ne dina jàll, rawatina nag ci ñi nga xamante ni mooy sunu jigéen ñu baax ñi. Tey jigéen boo ci gis tey jii mu gàddu saagam, li ci ëpp ay mbalita ci nekk ci biir. Parce que léegi dem nañ ba am nañ habitude, maanaam bu ñu lekkee duñ ko sànni ci mbedd mi, bu ñu fompoo ci mouchoir sax dañ koy def ci seen saak.
Ouais.
Jeunes yu ci bëri tamit boo xoolee ñu ci bëri bu ñu naanee ndox seen poche lañ koy dugal.
Dañ koy dugal.
Kon combat bi mi ngi toll foo xamante ni ñun ñu ngi ciy bay suñu waar bu baax.
Mënoo sëgg, xaaral ma jëlal la ko, waaw.
Waaw, ñu ngi ciy bay suñu waar bu baax a baax.
Yow pousse.
Kon am nañ ci satisfaction bu rëy a rëy. Parce que rawatina nag keroog bi nga xamante ni vraiment Journée mondiale de la terre, xaw ma des arbres, bi président di jël annonce pour ne day interdire plastique bi.
D'accord.
Vraiment mu doon mbégte parce que di xeex benn mbir, bon, kenn déggu la, kenn kiiwu la, mais ba Yàlla dogal président jël initiative boobu, vraiment keroog mbégte la ci man moo xamante ni.
Ok.
Mais seen
Mais
Voilà.
association bi Sénégal Propre, yow yaay président bi, à part le fait que ngay solu nii di dox, nit yi di la gis, di choquer, di changer seen ay comportement, yan action ngeen di def pour nit ñi changer vraiment seen
Voilà.
Jikko yi.
comportement yi ñu am par rapport ak mbalit bi?
Waaw, gis nga lii dafa fekk ne maanaam tey dafa doon loo xamante ni dina la permettre xale beeg mag meeg ñëpp ngay mën a am accès ci ñoom pour mën a wax ak ñoom.
Très bien.
Même homme de tenue bi nekk ci tali bi sax da ngay mën a taxaw wax ak moom, parce que bu liiree message bi rek day xam li la tax a jóg.
Dëgg la.
Kon tey jii dafa doon combat boo xamante ni bépp sénégalais rek yow war nga ci ànd.
War na ci àndandoo ak yow. Comment tu fais? Da ngay dem ci chaque jour, dafa am heure yooyu jóg pour dem quand même def accoutrement bi, dem ñaax nit yi pour ñu bàyyi di saltel mbedd yi.
Waaw. Waaw, xam nga ak sunu association bi dañu am benn calendrier boo xamante ni moom la ñuy topp.
Très bien.
Bu ñu waree dem ci école, ci école la ñuy dem. Bu ñu waree dem ci marché, dañuy dem ci marché.
Très bien.
Mais bu ñu waree dem sur le terrain pour nettoyer tamit, dañuy dem nettoyer en même temps, même tenue bi moom lay sol ànd ak équipe bi ñuy nettoyer.
Très bien. D'accord.
Dañ leen di fay wala?
Waaw,
Voilà.
Mais est-ce
non,
Est-ce que am nañ
que
volontaire, manière volontaire la,
voilà.
Citoyen, citoyen,
Ouais.
citoyen, parce que 2008 ba léegi ñu ngi sur le terrain.
citoyen, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien.
Bon, xëy na tey jii bu ñu demee ba egg niveau bi ñu am tey jii, dañ koy sante presse Sénégal, dañ koy sante journalistes yi, parce que fu ñu fekk dañuy jox
Ouais.
Mooy suñu combat, c'est-à-dire ñun bëgguñu kenn di xaar réew def.
suñu cër. Voilà, waaw, c'est ça.
Dañuy bëgg ku ne jóg def. Ah, balaa réew di def, sans bañ ci xaar dara.
Ma ngoog, ma ngoog,
Réew boo bëggee mu jëm kanam, da nga ci investir, rey sa bopp
da nga ma ngoog, c'est ça.
Investir.
sans rien attendre en retour.
Waaw, ma ngoog.
Et des gens comme yow, ñun dañuy kontaan ci di leen gis quoi.
Xam nga am na ay slogan yoo xamante ni maanaam nit ñi ñu ngi koy wax ay ci laa bokk affaire yooyu, mais boo ci bokkee da nga koy wane, da nga
Dëgg la,
danga koy
koy jëfee.
dëgg la.
Comprendre nga? Mu doon tey jii boo duggee Mauritanie tey ak mbuus bii da ngay fay 20 000 francs ak benn sachet bi.
Nekk leen ci, maa ngi ci, waaye dañu ko wane it.
Ñun xëy na eggaguñu niveau boobu.
20 000 francs ngay fay.
Waaw, benn sachet bu ndaw,
Ouais, c'est ce que disait tonton Mag tout à
Dañ interdit mbuus.
waaw, da nga koy fay, da ngay fay.
l'heure, que dëkk yu bëri dañu tere mbuus.
Boo xoolee Rwanda tey jii doon na dëkk boo xamante ni exemple la ci Afrique, ñëpp war a roy ci ñoom. Mais tey Sénégal toll nañ foo xamante ni boo xoolee suñu caniveau yi à ciel ouvert yi, vraiment day am looy sentir.
Dëgg la.
Loolu metti.
Dëgg la.
Waaw, da ngay am lu la métti. Xëy na maanaam suñu borom ñun daf ñoo teg ay mbir yoo xamante ni boo amee loo xamante ni dalaa naqari, manifester ko ba ñëpp xam ni lii naqari na la. Bu fekkee mënoo koo manifester, naqarlu ko. Kon ñun gestes yi ñuy def yëpp bokk na ci jëf yi nga xamante ni askan wi ñu ngi koy def. Parce que tey xëy na dañoo commencé woon ci di def set setal, chaque dimanche ñu def set setal.
Mais est-ce que tey gouvernement bi mi ngi leen di jege tey pour accompagner leen ou bien, je sais pas moi, pour
Amatul Sénégal presque, ah.
Te est-ce que gis ngeen évolution tamit par rapport ak
essayer de, hein?
Non, non, waaw, par rapport ak 2008 ba léegi, mën naa ne par exemple tey bi ñu duggee ci nguur gu bees yi ba léegi, soutien bu ñu mën a am rek maanaam ci première dame la jógee.
2008 ba léegi?
Looy ngeen ko jëlee, très bien.
Waaw, ci madame Marième Faye la jógee.
Ah, super. Super.
Vraiment mu doon loo xamante ni waaw, bu ñuy dem Touba, liggéey bu ñu fay liggéey, entretien bi 72 heures avant màggal, 72 heures après màggal,
Waxal nga ko jikkoom.
Yëpp moom la.
vraiment da ciy jàpp bu baax a baax.
Waaw, jikkoom la.
Ndeysaan.
Mu doon loo xamante ni mënumaa ñëw fii te du ma ko waxal, parce que tey ku la defal lu baax faaw nga waxal ko.
Maram Faye
Faa nga
Ah, boo ko waxul sax ma wax ko, wax nga jikkoom ay ma waay.
Waaw, vraiment doon na nit koo xamante ni mi ngi participer ci li ñuy liggéey.
Ah ouais.
Vraiment kon dañ koy remercier, di ko ñaaxaat.
Noonu la mel ak servir
Waaw,
Mais Pape Cheikh,
le Sénégal. Man fekkee naa leen ba tey ñuy xeex pour quand même dëkk bi gën a set
waaw, c'est ça.
gën a set
may mun a.
man lu ma ko bëggoon laaj.
Xam nga Pape Cheikh, tey lu ma ciy yokk tuuti rek, kenn ku génn sa kër rek, boo génnee di nga, boo doxee même pas 10 mètres di nga romb kuy bale mbedd mi. Mais ban cër lañ jox kooku?
lañ jox kooku.
Ouais.
Mais
C'est ça.
Important.
monsieur Propre, yére yi nii bu ngeen di dem, bon, yére xaw ma déguisement, bu ngeen
Vas-y, vas-y Maïmouna.
Dëgg la.
di dem ci ay manifestation ngeen koy def wala tous les jours da ngeen koy sol di circuler?
Waaw, léeg-léeg dañuy manifestation du am du dara, ma sol ko ànd ak ñu war a àndal, ñu dox dugg ci biir dëkk bi def sensibilisation.
Voilà.
Ok.
Parce que manifestation yi des fois da ngay dugg ci manifestation boo xamante ne ni boo duggee dañ lay interdire pour nga bañ a dugg ci manifestation bi,
Ouais, parce que
Ah oui, oui.
parce que peut-être dina am koo xamante ne ni sponsor la ci manifestation bi te
duñu comprendre.
Ah, ok.
takk nga mbuusam affaire yooyu, xëy na du ko neex.
Oui, bien sûr, ouais.
Comprendre nga? Mais ñun jëlewuñ ko ci cadre boobu, mais dañoo bëgg rek même société bi nga xamante ne nii ndox kese lay defar, au moins mu am moom it benn
Mhm. Mhm.
Volet.
volet bu muy dugal ci environnement bi.
Environnement, effectivement, c'est
C'est vrai.
Vraiment kon ñun dañ leen di ñaax, Parce que
important.
Mais ñun moom ñu ngi rafetlu sa combat.
waaw, parce que le problème mooy waaw, mais
Te xanaa Thiané Diagne jour ji moo la ñawal pour tooñ un peu. Ah, dafa mel ni ci Thiané Diagne la jógee wala Fa Demba Diop la
Est-ce que du Nadura?
Waaw, parce que
wala Nadura. Non, lii
Maman Nadura.
waaw, parce que njaxasu ganilaa bi moom Bamako laa ko jëlee
Nadura la defe naa. Ah, lii Nadura la, Nadura la,
Wala Maam
quoi.
Nadura la.
Su gañi laa kay.
Non, Nabou création la mooy créé.
Cheikh waagu ñaay deux.
Ah
Voilà.
Nabou Diagne la.
non, lii Nabou Diagne la.
Bon, non, beneen affaire la moom la.
Waaw, Nabou mooy créé, mooy la créatrice.
C'est très beau. Est-ce qu'il y a
Fulaar bi nag Walin Fall la quoi.
Wala Kentra.
ah fulaar bi?
Waaw, Walin Fall la quoi.
Ah waaw, moom mooy ren fulaar de.
Tere
Waaw, ren
Ah
kenn mooy la.
des fulaar moom moo ko defar quoi.
En tout cas, c'est
allez,
Waaw,
super.
Xam
bon.
c'est bien. Ñun ñu ngi ak yow ci sa combat.
naa kati moom tagal bi.
Est-ce qu'il y a un numéro de téléphone pour les nit yi nga xamante ni bëgg nañu àndandoo ak yéen ci gën a mën a xeex pour ñu préserver environnement bi?
Pape Cheikh, maanaam tey mbégte la ci man. Lu tax mu doon mbégte mooy tey bu ma taxawee fii tey jii di wax ak askanu Sénégal, maanaam mbégte lay doon ci man. Comme ni mu doonee bépp sénégalais boo xamante ni day am mbégte pour jàkkaarloog yéen, waxtaan ak yéen. Kon mbégte mi dama koy partager ak Pikine gëm a dëkk ak Sénégal gi yëpp. Mais lii defuma ko pour loo xamante ni waaw, dafa doon loo xamante ni c'est que dafa am lu am importance loo xamante ni dama bëgg ñëpp sentir ko.
Waaye boo toppee mbégte bi sa taxaw joxe numéro de téléphone dina jeex de. Dama lay dolli rek. Wallaay.
Muy ñi nga xamante ni ñi ngi liggéey ci mbalit mi. Nañ leen jox cër. Nañ leen considérer.
Madani suñu xarit Madani
Waaw, nañ leen
Wax
si, ah moom
considérer.
na ko.
ñëwoon na seet si ñu, on avait parlé de ça aussi.
Waaw, nañ leen considérer. Man lépp loo xamante ni maanaam ma satisfaction la boo xamante ni ñoom am nañ ko rek, man kontaan naa même bu ma ci amul dara. Mais nañu bëgg rek quoi.
Voilà.
Mu doon loo xamante ni vraiment bëgg naa tamit TFM jàpp ci, Groupe Futurs Médias ñëpp jàpp ci.
Mooy li ñuy def
Mu doon programme boo xamante ni vraiment dañuy jël bés, soit ci weeru koor gi la, sargal ñiy liggéey ci mbalit mi, kereel leen benn ndogu sax.
incha allah.
Man loolu moom yéene la ci man quoi, vraiment.
Voilà, jeex na, merci.
Képp koo xamante ni tamit bon mën nga ñëw jàppale, ndax nawet bi mi ngi ñëw, dañuy soxla brouette, dañuy soxla râteau, dañuy soxla pelle, dañuy soxla moto pompe.
Jërëjëf. Téléphone bi.
Lancé nañ ñëpp appel.
Appel.
Léegi numéro bi.
Waaw, numéro bi 77 la.
77.
506.
506.
86.
86.
34.
34.
Waaw.
Alors 77 506 86 34.
34.
Voilà.
Ñuy ñaax Sénégalais yëpp, poubelle mbalit seerul, na ñëpp wut mbalit poubelle.
Na ñëpp wut pôle mbalit.
Pôle mbalit.
Waaw, na ñëpp wut pôle teg ko, parce que pôle boobu dina la permettre di nga sa biir kër dina set.
Polu mbalit.
Ku lekk ci kër gi dina dem ubbi poubelle bi dugal ko ci.
Dugal ko ci.
Dugal ko ci.
Mais boo fekkente ne nii li ngay def mbalit sax mbalit la, amatul sens quoi.
Voilà. Ok,
Dëgg la.
Vraiment ñu ngi lancé appel boobu, ngeen jàpp ci.
merci.
Mais li ngeen def tamit mbégte la boo xamante ne nii vraiment ku yeewu rek war nga cee jàpp.
Dinañ ci jàpp incha allah. Mooy li ñuy def nii rek, waaw, ci la ñuy dox. Ñun dañuy sensibiliser tous les matins. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Merci.
Nous on appelle Monsieur Propre.
Merci.
Regardez li mu def nii, c'est un combat noble. Donc na ci ñëpp jóg taxaw, nañu protéger environnement bi, gën a xeex tilim tilim bi ñu nekkee.
C'est de là en même temps, hein.
Loolu nag ci base bi la woon. Ah, mooy li ñu expliquer. Ah, bu ñu amee base bi ci éducation dafay am solo.
Merci Bijou.
Ça permettra bu xale yi màggee quand même gën a mën a protéger environnement parce que saleté baaxul.
Ouais.
Voilà, merci beaucoup. Ah, Monsieur Propre, ñu ngi lay gërëm bu baax. Bu fekkee am na keneen ku nekk ci téléphone bi, ñu jël ko balaa ñuy jàll ci bon plan yi. 88 628 65 60.